أسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار.
Aousu billahi mina shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi. Xam ngeen ni bu ngeen gisee njabootu Daaru Xudoos yëpp nekk fii ci biir Njàmbur, rot nag tey ci kanam sang bu tedd bii di Serigne Abdou Khadre Mbacke Jili ibnu Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Moustapha al Karim. Fa tabarakallah, tey nag nu ñëw njabootu Daaru Xudoos gi nekk ci dëkk bi yëpp ak li wër dëkk bi, àndandoo nag di benn, fas yéene nag jële ndigal ci sang bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg ci wér, jaar ci sëñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ne si mooy xalifa Daaru Xudoos ak Guy Mbind, waaye wàcc si nag ba fii ci biir Njàmbur, jaar ci Serigne Mouhamadan Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye wàcc si nag ba ci suñu biir, jaar ci jëmm ji sama gannaaw nga xam ne si mooy Serigne Abdou Khadir Mbacke ibnu Serigne Mbacke si Madina. Fa tabarakallah, ñu waxtaane ak bokki jullit yi ak bokki taalibe ak bokki lislam bi li nga xam ne si moom la ñu dëgmal jublu ko, mooy lan? Mooy bis bi nga xam ne si ci la Serigne Touba Xaadimu Rasul wàcce woon ab liggéey ci Njàmbur, ci Njaareem. Cheikh Mahamadul Moustapha jëlee ko Njaareem nag andi ko Touba, muy bis bu rëy, bis mag, bis boo xam ne si bisu lislaam la, waaye bisu diine la, bisu murid yëpp la. Ndax bis boobu day nga xam ne si tey Yàlla dogal na ki nga xam ne si mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim liggéeyoon liggéey bu rëy bu sell boobu, jële Serigne Touba nag Njaareem andi ko Touba, moo waxoon ni bis bi day bu dikkee, boo amee, boo amul paas, boo amee ñaari mbubu, jaayal menn mi demee ko Touba. Kon Serigne Khadim, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Gisee jotaay bi ak ni ko suñu baay Maodo ibbee léegi, muy jotaay boo xam ne dafa dajale mbooleem njaboot Daaru Xudoos gi ngir waajal benn bis boo xam ne bis gënu ko màgg ci ñun, muy bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jóge woon Njaareem dellu Touba gannaaw bu matale ab liggéeyam. Moom sëriñ bi waxoon ne suñu boroom na nga def bis bu gën sama bis yi, muy bis bu may daje ak yow. Muy bis boobu nga xam ne moom dégg nga Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na ko, bis bu suñu boroom dikkee dogal bi na nga fexe ba naa dellu Touba. Bis boobu nag sëriñ bi dénkoon ko ko moom Cheikh Moustapha seere doon na Cheikh Massamba Mbacké. Sëriñ bi di ko woote ci nekkam ba ni mu fi jógee ak njabootam di ko woote ba jamono ji. Gannaaw ba mu jëlee ndigal ci comité bu mag bi nga xam ne mooy saytu màggal gi, ci njiital Cheikh Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma nga xam ne moo ko jiite ak mboolem comité bi yëpp, jox ko ci ndigal mu rogalaat ba fii ci Njàmbur, mboolem ñi nga xam ne ñoo fi kilifa yi, ñu am ndigal woote benn journée boo xam ne dañ koy def ngir waajale ko màggal googu di màggal ba Muharram gi. Incha Allah ñu fas yéene ànd ak mboolem jullit yi nekk ci biir Sénégal, rawat na ñi nga xam ñoo féete Njàmbur. Ñu ciy woote ci tuuru Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed mi nga xam ne mooy taw Serigne Mouhamed Mbacke Soxna Lo ak njabootam gi féete fii muy daa Ahibahil Khadim bi, waaye di ci woote ci tuuru Serigne Khadim Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo féete fii section wilaya bu Louga bi, jiite ko ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu wax ne ñu ngi ci woo mboolem ku dib jullit, mboolem ku dib taalibe, mboolem koo xam ne yaa nga ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu ci sa jëwriñ, ne ñu ngi lay soñ ci bis boobu nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal kër Mouhamed jàkkaaroog pale Alhaji Djily Mbaye, di doon le 22 juillet bi incha Allah. Waaye it ñu fas yéene amal waxtaan woo xam ne ki ñuy wax Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi ngeen xam moo koy waxtaane, di waxtaane ci solos màggal gi, luy jubluwaayu màggal Daaru Xudoos, ñu gën ko miine màggal Daaru Xudoos, muy ba Muharram, insi Muharram, di bis Serigne Touba dellu woon ca Touba.
Digalal kan? Serigne Moustapha Ndiagne gi nga xam ne si mooy xalifa Serigne Ba Mouhamed Mbacke, Serigne Mbacke Soxna Lo, jaar ci rakam ju baax ji ci Louga di Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Mbacke Soxna Lo. Fa tabarakallah, lu rafet rek. Waaye ci ndigalal Serigne Ousmane mi nga xam ne si moom mooy doomi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di jël kaddu gi di ko jox Serigne Yoro Thioune. Kon Serigne Yoro, bisimilah, kaddu.
Muy màggal gi nga xam ni Cheikh Modou Moustapha ci la jëloon ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Njaarim, indi ko ci Touba, jébbal ko suñu borom. Bis boobu nag ñu am wàccaay boo xam ne nii ren jii waa kër Cheikh Modou Moustapha yi nekk fii diwaanu Njàmbur dañ koy def, di ko defee kër Mouhamed incha Allah le 22, di ci woo ñëpp. Man nag woote may woote, maa ngi ciy woote waa daayira Majmahun Nurayni bu sëñ Aliou Mbacké ak daayira Mawradi Asfiya bu sëñ Ahmad Tindodi. Di ci woo nag daayira bi nga xam ne nii moo nekk fii kër Cheikh Aliou Mbacké, mu nekk kër Modou Binta, ñuy Majmahun Nurayni bu section Louga. Di woote waa Mawradi Asfiya, waa Coogéen, waaye ñu ngi woo waa Makka Bra Gueye, jiital sëñ Omar Gueye ak ay rakkam ak ñëpp. Ñu ngi woo waa Daara Jaañ, ñu ngi woo waa Bayax, ñu ngi woo képp koo xam ne daal bokk nga ci kër Cheikh Aliou Mbacké wala nga bokk ci sëñ Ahmad Tindodi, Ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Kon ma fàttali leen ne bis bi incha Allah le 22 la, fii ci kër Mouhamed, jàkkaarloog pare Baye Djily Mbaye, bu 3 heures jotee. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi ci woo ñi nga xam ne si nag ñooy njabootu Baye Moussogui Ndiaye nekk fii ci biir Louga, ak njabootu Baye Abdou War, waaye ak njabootu Baye Lamp Fall. Ñu ngi leen di woo ci bis boobu, di ci woo ñi nga xam ne si nag ñooy waa bis ñi nga xam ne waa kër Baye Madické Seck, waaye waa kër Baye Ndongo Ñang, fàttewuñ leen benn yoon, waa kër Baye Madieng Diop ba tey ñu ngi ci bis boobu, waaye waa kër Baye Thierno Diop, waaye waa kër Alaaji Njaga Njaay Njare Touba Njaay, kenn du leen fàtte bisu baagu noonu, waaye waa kër Alaaji Mamadou Moustapha Wañ, bis bi seen bisu bopp la. Waaye ñuy jàll ba tey di leen xamal ni waa kër Baye Ibrahima Bawo, bis bi seen bisu la, bisu Baye Mor, bis bi bisu Baye Mor Ndiaye Bawo la, waaye bis bi bisu Baye Fara Mbodj la, bis bi bisu Baye Mbay Kan la, waaye bis bi nga xam ne si bisu Baye Malay Fay la, waaye bisu Baye Samba Yaasin Diop la, waaye bis bi nga xam ne si bisu Baye Mbay Loo la, mi nga xam ne si fa tabarakallah mooy woy juru Sëriñ Papa Codé Lo, waaye bis bii nag bisu Baye Samba Binta Jaw la. Kon bis baa nga noonu xam ne si ak njabootam ñoom ñëpp kenn du leen fàtte benn yoon. Ñu jël kaddu gi rek jox ko Omar Sëñ waxtaan ak mbokk yi. Kon sëñ Omar, bisimilah, kaddu gaa ngi nii.
Xam ne moo ñu fi nekkal di njabootu Serigne Mbacke mën na toog suñu gannaaw, di nuyu njabootu Serigne Mbacke mën na gépp ak taalibi Serigne Mbacke mën na yëpp ak mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibi yëpp ak wëllëre yëpp ak soppe yëpp ak am di jàmm yëpp. Di ñaan kenn ku ne ci nuyoo bi, ñu ngi leen nuyoo ci di lay ñaan Yàlla defal tawfiq sëriñ bi. Jiitu ci nuyoo bi nag sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool tànn ko wér lool, ak sëñ Mamadou Mbenda xalifa général Baye Fall mu yàgg fi. Waaye nag la ñuy ñaan kenn ku ne sa wasila Sëriñ Tuubaa yéen fi yàgg tànn ko wér. Mu kàddu yi dañ naan jafe lool waruma, waaye nag dañoo ànd liggéey bi, ñu ngi saytu liggéey Sëriñ Mbàkke mën bi, ànd ak suñu soxna yi, kon ma soxna Mbale mii mu ñëwee ànd ak soxna Anta mi jiite jigéen ñi. Kon suñ tuddee ñooñu rek, kun tudd ku tudd ñëpp ngi ci biir. Di leen xamal ne liñ fi dajale mooy liggéey Yàlla, liggéey bi yonante bi, liggéey bi Serigne Touba, liggéey bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké Karim. Cheikh Modou Moustapha Mbacké nag ñun murid yëpp, jullit yëpp ñoo ko amal njukkal, ndax taaw bu ma taaw la. Ndax sëñ Mamadou Moustapha kenn ku ne xam na ne liggéey na ci kër bàyyi mu tedd bi, kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon jullit yi war na ko mën a bàyyi xel. Bis bi nga xam ne sëñ Maodo wax na ko ak sëñ Xaadim ñoom ak sëñ Ibra Cuub ñi fi jiitu, leeral na leen sababu woote bi muy màggal Touba. Màggal gi nag dañ ko fas yéene waajal. Waajal bi ñu ko waajal, képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba, ngay ab jullit, ngay ab taalibe, rawatina ñi buntu néego Serigne Mourou Moustapha ak Serigne Mamadou Bara ak noo bokk ci Serigne Mourou Moustapha ak noo bokk ci Serigne Touba, le 22 ñu fas yéene waajal si kër Mohamed aw waxtaan ci yaatal màggal Touba gi.
Mbooloo mi, bis boobu nga noonu bis bu rëy la, waaye ñu ci woo ñi nga xam ne si nag mooy waa kër Baye Modou Faye, kenn du leen fàtte, jàmbaari l'islam jooju, waaye waa kër Baye Madické Seck, waa kër Baye Fara Mbodj, kenn du leen fàtte, Njang Ba Mbodj yëpp lañ mobilisé wu àndandoo ni nga xam ne si noonu la mag ñaa àndandoo di mobilisé wu di àndandoo di demee tool Serigne Cheikh, di ko demee ci liggéeyu Serigne Mbacke ba ci liggéeyu Serigne Khadim bi, waaye ba di liggéeyu Serigne Moustapha Ndiagne ak kilifa yi diine yi fi nekk. Mbooloo mi kon duñ leen fàtte benn yoon, xanaa di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayal nu leen. Waaye fa tubaarkàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen xamal ne bis bi nag bis la bopp, ñoo ngi ko bokk ak waa Daaru Xudoos yëpp, waaye ñu ngi ko bokk ak ahlu Mbàkke yëpp. Ndax bis bi ñi nga xam ne si ñooy njabootu Serigne Bara, waaye ñi njabootu Serigne Fallou, njabootu Serigne Bachirou ak njabootu sëñ Abdoulaye ak sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Saliou, ñu ngi li woo ñoom ñëpp di leen xamal ne bis bi seen bisu bopp la. Bis bi daal, bis bi kañ la? Xanaa samedi le 22 3 heures ca kër Mohamed gee nekk ca Palais, fa tabarakallah, fa leen di wooyu ñoom ñëpp. Bis boobu ñu di leen xamal ni ñu ngi woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn, góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Mbooloo mi, xanaa lu jàllale kàddu gi rek ci jëmm ju baax joo xam ne si doomu Daaru Xudoos la, ndax wax naa léegi maamam góor gi Fara Mbooj, fa tabarakallah, fii la nekkoon, waaye kenn mësu koo man ci liggéeyu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon su fekkee ne doomam Serigne Mbacke Mbodj dafa nekk suñu biir, dañuy jël kaddu gi jox ko, fa tabarakallah, mu waxtaan ak mbooloo mi. Kon Serigne Mbacke, bisimilah, kaddu gaa ngi nii.
Li ñu ci dolli rek mooy kàddu yi soññee ak leeral, di wax ni ko ñëpp waxee, bis la boo xam ni gannaaw bañ ci amee ndigalal kilifa yëpp, ni ko ñëpp limee, mooy fexe nuñ yaatalee màggalu Daaru Xudoos, màggal gi nga xam ni Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Sëñ Modou Moussa Mbacké, tam doon njariñ lu jëm ci jullit ñëpp. Te yaakaar naa kon ku liggéey ci mu gën a yaatu, ñëpp mën cee jariñu, liggéey nga Sëñ Modou Moustapha Mbacké. Te gannaaw moom Digg nañ ci ni maanaam ku ca fanaan say ñu jégal sa bàkkaar yëpp. Loolu moo tax ñu am yéene woote fii ci Louga, woo mbokki taalib yi yëpp ak mbokki jullit ñëpp, ñu leeralee njëriñ li nekk ci màggal gi ba ñëpp gën cee dolli positif, ñëpp gën cee dolli ak takku. Mooy suñu yéene. Ni ko ñëpp waxe mooy ni ko ñëpp waxe mi ngi noonu. Incha Allah rabbi, mboolem comité bi nga xam ni ñoo jiite màggal gi ci njiital si Ousmane Mbacké fas nañ yéene teew si waxtaani suñu amoon Njaay ngiraan di ko def, di wax ci njëriñal màggal gi ak xew-xew yi ci amoon yëpp bi sëñ bi Tuuba, ak waxtaane tamit loo xam dana tax ñu gën a dolli boole suñu bopp, ñu gën a dolli bennoo, ndax ñi fi toog ñëpp seeni maam la woon ak sëñ Moustapha. Xëy na kër gee yaatu rek ba ñii di féete kër sëñ Cheikh, ñii féete kër sëñ Mbacke Madina, waaye ñii féete kër sëñ Cheikh Aliou, kër sëñ Aliou Mbacke, waaye ñëpp seeni maam njabootu sëñ Moustapha la woon. Ni ko sëñ Modou waxee léegi, bi fi sëñ Mbacke Madina nekkee, sëñ Cheikh di fi nekk, benn daayira moo fi amoon muy gi mbind dëkk ak Darou Khoudoss gépp. Loolu nag lañ bëgg am yéene yeesal loolu ak delloosi loolu. Ci biir loolu sax maa ngi doon lim, maa ngi ciy mottaliwaat it muy njabootu Maam Masoogi Njaay ñi nga xam ne bokk na ci mag njëkk sëñ Moustapha, ak njabootu Maam Sidi Njaay nekkuloon ay jamono mu nekkuloon fii sëñ Moustapha. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen ak njabootu Baye Massa Dimbe, ñooñu ñëpp njabootu sëñ Moustapha Mbàkke la woon. Loolu nag lañ bëgg a delloo si waat, nga xam ne kër gi génn kër la, ne ko suñu kilifa yi def ci njiital sëñ Jiili Mbàkke mi mu nekkal fii njabootu sëñ Moustapha gépp. Ñun tamit incha Allah rabbi loolu la ñuy woote soñ ñëpp. Ñoo ngi woo daal mbokk yëpp, mi waa Jeewal ak mañ moo nori ni ko sëñ Yoro wax léegi, waa diiwaan, njabootu kër sëñ Tuubaa gi fi nekk, di tàmbalee kër sëñ Fallou Mbàkke ci njiital Baye Fallou Sall, ak kër sëñ Basiru ci njiital Baye Basiru Mbodj, ak kër sëñ Baara, bàyyiwun kenn, ñoo ngi ñëpp, ak kër sëñ Abdoulaye Mbàkke ak waa kër sëñ Cheikh, ak njaboot njiital fédération kër sëñ Baara ci njiital Baye Madieye Fall, ak njabootu sëñ Saliou Mbàkke ci njiital sëñ Ibrahima Dramé, bàyyiwoon génn kër, ndax ñoom ñëpp bis bi seen bis la. Bis daal mi ngi noonu, ñoo ngi ciy woo mbokki jullit ñëpp, bëgg 3 heures incha Allah rabbi mu fekk fa taalibe yëpp ñuy toog jàng alxuraan ak xasida ba tàkkusaan, kilifa yi ñëw defal ñu waxtaan wi. Ñu loolu la ñuy sàkku ci mbokk jàll taalibe yëpp. Ak Touba ca kanam it ñu ngi leen ci woo ci njiital sëñ Moustapha Mboup ak soxna Ndiawa Sey mi jiite soxna yëpp, ak dëkk yi nga xam dañoo wër Louga yëpp, mu ne sul lim di bàyyi benn, waaye dëkk yëpp ñu ngi leen ci woo, di tàmbalee fii ba département bi wër département Louga yëpp. Fun ci àggul tamit, fun ci suñ mu ne sul lim dëkk yëpp, waaye dëkk yëpp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwul kenn. Bis bi daal bu ñu sañoon ñu ànd koog mbokki jullit ci dëkk bi yëpp. Ma ne carte bi mu yor nag mooy carte diwaanu Mouridina, muy carte barkeel boo xam ne àllarba si Moussa Mbàkke la. Ñu ngi sàkk ci mbokki taalibe bi yëpp, kuy ñëw nga indaale parce que yéene weccee ko, ndax tey buñ dikkoon ci bis bi am nañ yéene weccee ko ci lu mat 1000 carte. Carte bi 336 moom lañ koy wàcc ko. Addiya Sëñ Mourou Moustapha Mbàkke la joo xam ne dañ koy jox sëñ Amadou Mokhtar Mbàkke, moom la addiyam la joo xam ne àllarba sëñ Mourou Moustapha Mbàkke la. Na ko kenn ku ne wecceeku, fas yéene wecceeku ko, te wecceeku ko sa maam. Ñu noonu sëñ Jili wecceeku ne, kon ñu ngi ciy soññ mbokki taalib bi yëpp, kuy ñëw nga indaale ko, muy àllarba bi nga xam ne àllarba sëñ Mourou Moussa Mbàkke la, weeru na 28 la, at mi mooy 336. Ñu ngi koy yëgal mbokki taalib bi yëpp, fàttewuñ daayira yëpp, daayira Hizbut Tarqiyyah ak daa waa diiwaan ak ñëpp ñu ngi leen ci woo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bis boobu, ngëneeli bis bi ak baaxaayu bis bi ak li nekk ci biir bis bi leen fas yéene waxtaan ak yéen samedi le 22 ca kër Mouhamed. Kon dañuy def rek jël kàddu gi nag jébbal ko sunu sëriñ, sunu sang tey ak ëllëg, sunu yaakaar, sunu bunt, Sëriñ Touba. Xamee na ko Louga gii, commune ak département, région bi lépp, balaay si buri sëñ Mbàkke Maram yaa fi sëriñ sunum Cheikh Moustapha, nu nangu ko lool, topp ci sa gannaaw fa tubaarakallah ñoo nu fi nekk. Jërëjëf Mbàkke. Kon sëñ Abdou Khadre Mbàkke, bisimilah, kaddu gaa ngi nii, bisimilah.
Aouzu billahi min sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabil karimi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñuy teewlu, mbokk taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaare, di wax ci kàddu sang bu tedd bi di Cheikh Abdou Khadir Mbacke bu sëñ Mbacke Madina, mu wuuti fa way juróom bu tedd bi Cheikh Ahmadul Muxtaar di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ci bis bu tedd bi ñu jëm, muy bisu màggalu Daaru Xuddoos, di màggalu sëñ bi nga xam bu mag bi nga xam ni Cheikh Modou Moustapha moom la jël woon njaareem indi ko Touba jébbal ko boromam. Bis boobu nag ren di première édition bi fii si Njàmbur, ñu koy def waajtaay bi comme ni ko mbokk yi waxee léegi rek, ñu koy defee kër Mouhamad. Waaye mi ngi leen di sant bu baax a baax, di jiital ci sant gi nag way juróom woo ñu wax léegi Cheikh Ahmadou Muxtaar, di ci jaar wàcc ba ci xalifaam di sëñ Cheikh Bombali Mbacke, di ñëw di jaar ci kilifaam sëñ Cheikh Aliou Mbacke, di ñëw fii ba ci Louga, di nuyu sëñ Xaadim Mbacke, di nuyu ëttu waa Daaru Xuddoos yëpp yi nga xam ni ñoo bokk Cheikh Modou Moustapha. Waaye daal mi ngi am mbégte lool ci bennoo taalibe yi, muy waa kër Cheikh Modou Moustapha yi nekk fii ci Njàmbur, ba am xalaat bi taxawal bis bu màgg bi ci ndigalu Cheikh Ahmadul Muxtaar, nga xam ni comité pilotage bu màggal bi incha Allah danañ teewe bis boobu. Comme ni mu ko waxee rek, mi ngi leen di sant bu baax ci benno bi, di leen ci soññ bu baax a baax nag, di ko jiital ci boppam moom mii incha Allah, ne bis bi nañ ko waaj. Ku wax bisu Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wax alquranu karim, wax xasida, waaye wax bernde. Bis bi kon incha Allah bis boobu noonu lañ koy defee incha Allah, ñu koy defee kër Mouhamad. Waaye nee na mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo ñi nga xam tamit ñoo la bokkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ci jiital sëñ Mahmoudan Mbacke. Suñ ko waxee dana yóbbu ëhlu Mbacke gépp gépp nga xam ne nekk na diwaanu Njàmbur ak li ko wër. Di ci woo njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi, buñ ci jiitalee sëñ Abdoulahi Fall dana yóbbu njabootu maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Waaye di ci woo bépp taalib boo xam ni rek taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga, waaye ab jullit nga nekk fii ci diwaanu Njàmbur ak li ko wër. Kon kaddu yi noonu lañ koy yemale rek, mooy ñu leen di sant di baax a baax a baax ci teewaay bi ngeen teew fii ci këram ci kanam nii, mu wuutu ci ay kilifaam di kilifa yi Daaru Xuddoos yëpp, waaye mu nekk fii ci diwaanu Njàmbur ak ñi mu ko àndal, muy sëñ Xaadim Mbàkke ak ñi nga xam ni tamit mooy njabootu Cheikh Aliou, Cheikh sëñ Mbàkke Soxna Lo ak ñëpp rek, ñëpp mi ngi bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu waa Guy Mbind, bàyyiwuñu kenn, ñëpp nee na mu ngi leen di woo ci bis, leen ci soññ bu baax a baax a baax. Kon kàddu yi foofu lañ koy yemale rek, di sant bu baax a baax teewaay bi, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér, di wuutu kilifaam yi, di leen fi nekkal. Ñu ngi leen nee na mi ngi sant tamit daayira yi nga xam te ñoom la ko séqal, bu ñu leen daan waaye daayira yi ku ci nekk jël nga kàddu, waaye nee na benn bi daal nañ ko gën a jàpp, nañ ko gën a téye, àndoon liggéeyal Sëñ Tuubaa jaar ci Cheikh Modou Moustapha al Karim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf.
Bis bi sëriñ bi nee na lay xamal ni day bis bi di tuut, bis Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké nii rek la war a mën a mel. Sëriñ Jili Mbacké bu Sëriñ Basiru Xuja Jeng nekk ci mbaram fa tabarakallah, ñoo ngi koy woo ci bis boobu, di ko xam ne bis bi bisu boppam la, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fayal ko. Waaye waa Daaru Gay kenn du leen fàtte ci woote boo xam si woote Daaru Xudoos la, waaye kenn du leen fàtte nag ci woote jëmale ci Cheikh Moustapha al Karim, kenn du leen fàtte ci woote jëmale ci màggal gi nga xam si mooy màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye waa Njanxule, waxoon naa ko léegi, Serigne Njanxule kenn du ko fàtte. Serigne bi dafa wax ni nani baa mu sa tur rek, waaye loolu nag sa ngor, sa fulla, sa taalube ak sa njàmbaar ak takkoog nangu moo tax ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi ci wér. Waaye Serigne Jang bis baa nga noonu, bisa bisu bopp la. Mbooloo mi ñu doo xam ne Serigne Ousmane Diop bisu boobu de bisu boppam la, ñoo ngi koy ñaanal ci Yàlla, Yàlla Yàlla fayal nu ko. Waaye Baye Ndiassé Mbodj fa tabarakallah, bisu boobu sa bisu bopp la, bisu boobu ñoo di leen xamal ni ba tey ñoo ngi jàll. Waaye Baye Barane Ndiaye bis bi bisu bopp ba de, dina xamal ni waa kër Baye Galaay Diop nekk ca Njàng Gembe, ca Souleymane Diop nekk ca bopp ba, si njabootu Serigne Mbacke Madina fa tabarakallah, ñu ngi leen di woo ci bisu boobu, xam ne bis bi seen bisu bopp la. Waaye njabootu Serigne Modou Mané Gueye nekk ca Ngay Dile, jàmbaari l'islam ji nu dëddu barki jéem ca duñ ko fàtte fa tabarakallah, bis bi la sa bisu bopp la. Waaye bis bi daal ñu ngi leen di xamal ni ñi nga xam si mooy ba bisu Baye waa kër Baye Brahma Fall duñ leen fàtte ci bisu boobu, bis bi seen bisu bopp la. Waa Ndaam kër Modou Fatma fa tabarakallah, ba wali ngara duñ leen fàtte ci bisu boobu, bis bi seen bisu bopp la. Waaye waa Njimbi Sekk, waaye ñu ngi leen di xamal ni waa kër Mayib bàyyiwul fenn, waa Guy Mbët jàmbaar yaa ngoy, waaye ndeween ñi nga xam ne bis bi seen bisu bopp la. Waaye tey jii bi ñu ngi ci woo ba woo waa kër Mañang Omar, Waaye di ci woo ñi nga xam ne si mooy njabootu Baay Jabel Luum ak waa kër Samba gépp guy mbët di njabootu Baay Yunnu, ñu ngi leen di woo ci bisu boobu, di leen xamal ni bisu Daaru Xudoos la, waaye bis bi seen bisu bopp la. Waa kër Serigne Ibra Lo di waa Busra Lo, ñu ngi leen di fàttali ci bisu boobu, di leen xamal ni bis bi day seen bisu bopp la. Ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne si bisu Serigne Touba la. Bis la boo xam ne si wax naa leen ko, ci la Serigne Touba wàcce woon liggéey ca Njaareem, sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne si yamalewul woon ndigalal way juróom laak lenn, dafa daan wax ni sama bakkan bii laa ci teg, waaye foofu la ko jële woon nag Njaareem andi ko Touba fa tabarakallah. Waaye bis boobu daal jar na lu nekk. Bis la lan? Bisu Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu digle woon ko nag, waaye kan la ko joxoon digal? Mooy sa doomam ju tedd ja, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, maami Serigne Abdou Khadir Mbacke ji li muy ci sama gannaaw, ñooy ñaan ci Yàlla, Yàlla na fi yàgg ci wér. Waaye bis boobu lay ku mas ni Serigne Touba nee nga Cheikh Ibra. Serigne Abdou Fall nekk ca kër Serigne Bara, di doomi Serigne Modou Moustapha Fall, waaye di sëtu Cheikh Ibra, mooy sunum Cheikh Ibra nag fii ci biir Louga lépp ak li ko wër. Kon noo ngi ko waxit bis boobu te di ko ci soññ, di ko ci ñaan Yàlla ba tabarakallah. Bis bi daal bisu boppam ma, bisu Touba la, bisu Cheikh Mbacke la, waaye bisu sëñ Abdou Fall la. Kon bisu bopp la. Waaye bisu boobu maam Cheikh Ndiaye nekk ca Daaru Ndiaye Njambur, di Njaaru Ndiaye gi nga xam si nag moo jëkk ci Daaru Ndiaye yi, foo jëmm jooju nga xam si bi Serigne Touba yeewee jëmm jooju ñuy wax sëñ Daaru Assane Ndiaye ba mu ñëw foofu la ko fekk juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari place yëpp a nga fa. Waaye maa sëriñ maam Cheikh Ndiaye nekk fa, doomi sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu di ko fekk di la xamal ni bis boobu lay Ndiaye jaar sa bis, sa bisu bopp la. Waaye bis bi samedi lay doon fa tabarakallah, bu 3 heures jotee ca kër Mouhamed ga ca Pale. Kon daal sëriñ bi bis baa nga noonu. Waaye waa Njànxule, sëriñ Njànxule ak njabootu Njànxule gépp, sëriñ Amdi Fall imam de ak bokk yëpp yëpp, ñu ngi leen di xamal ni bis boobu seen bisu bopp la. Waa Njànxule da ngeen teel a ñëw ci bis boobu. Ñuy jàll ba tey, sëriñ Moustapha Diaw fa tabarakallah nekk fii, nekkal fii sëriñ Moustapha Ndiagne, waaye di président daayira ba nga xam lu ñuy wax ci njabootam lañ koy wax, waaye lu ñuy wax ci ndigalam lañ koy def, lu ñuy def ci ndigalam lañ koy def fa tabarakallah. Jërëjëf njagatum sama papa Njaga Ñas, bis baa nga noonu di seen bisu bopp fa tabarakallah. Waaye ku wax kër Njaga Ñas da nga wax kër Njaga Tàkkel, waaye da nga wax kër Adja Caara Mbodj. Kon bis bi seen bisu bopp la. Kon dañoo xam ne ñëpp teel a ñëw te leen xamal ni bis bi daal liñ ci weer jar na ko, mooy waajtaayu màggalu Touba, di bis bi Serigne Touba wàcce woonu liggéey ci Njaareem, Serigne Modou Moustapha andi ko Touba fa tabarakallah, jar na lépp. Waaye bis boobu njabootu kër sama baay Mbay Jum, Mbay Jum Faat Caam fa tabarakallah, ñoom ñëpp dana wax ni bis boobu ak njabootu góor gi Taala Taal ak ñoom ko bokkal ñëpp, waa koñ bi ñu ngi leen di woo ci bis boobu, di leen wax xamal ni bis bi bisu Daaru Xudoos la, seen bisu bopp la, ñëpp ñëw. Waaye bis boobu fàtte wu ni ki nga xam ne si mooy Baye Gumba Jóob ak njabootam fa tabarakallah. Ku wax Serigne Mbacke Madina sa xel dafay dem ci Baye Gumba. Noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal na ko. Jërëjëf. Waaye bis boobu sëñ Abdou Karim Mbacke nekk ci Mbacke Bari di doomu Serigne Abdou Aziz, bis bi sa bisu bopp la. Waaye ñu la xamal ni Serigne Mbacke Madina di doomi Serigne Abdou Aziz, bis bi sa bisu bopp la. Waaye Serigne Khadim Mbacke nekk ca kër sëñ Baara di bi doomi Serigne Abdou Aziz, bis bi sa bisu bopp la. Waaye sëñ Mahmadan Amar Fall, ah yow nag bu ne Daaru Xudoos yow lañ wax, bis bi sa bisu bopp la. Lu tax yow day soxna Muslim mooy kii la meññ, soxna Muslim maam Faati Mbàkke ko meññ, maam Faati Mbàkke Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim fa tabarakallah. Bis bi yow ngay kër guy mbind di Daaru Xudoos, waaye ñu ngi lay woo ci bis boobu di la xam ne bis bi sa bisu bopp la. Njabootu kër Sëñ Ahmed Mbàkke ñu ngi leen di woo ci bis boobu, xamal leen ni bis bi seen bisu bopp la. Waaye njabootu Touba Njambur, sëñ Abdourahim ñu ngi lay woo ci bis boobu, di ci woo ki nga xam ne si mooy kan, sëñ Nasi Gay nekk ca Njoomeen. Waaye sëriñ Assane Samb mu nga xam ne si ma nga ca Kamit di xalifa ba, ñu ngi koy woo ci bis boobu. Di ci woo ñi nga xam ne si ñooy waa kër Serigne Mor Abdoulaye Sey ci bis boobu, waaye di ci boobu bokki julli yëpp. Noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, waaye Yàlla Yàlla barke lépp. Waaye sëriñ bi Yàlla Yàlla yàggal ci sunu kanam, seral nga sunu xol guy, dal nga sunu xel. Mbooloo mi ñu leen xamal ni bis boobu bisu waa Màkka nag la, Màkka balaa géej gii ñu nekk, Màkka mbuubeen ba ci daara ji, ñoom ñëpp ak li ko wër, li wër Màkka lépp, bis bi seen bisu bopp la. Kon la bis la boo xam ne si lépp leen war nañ cee góorgóorlu. Mbooloo mi ñu di leen xamal ba tey njabootu Baye Galaay Xulle, bis boobu seen bisu bopp la, ndax bis bu la boo xam ne Baye Galaay daf ko fonkoon, yoraloon ko boppam lépp ci Waaye Yàlla ci la ko Yàlla fay na génn ko ci àddina ba bu dikkee ñu defalaale ko ci màggal googu. Kon sët yi seen bisu maam jàngu noonu, war ngeen ci góorgóor ba kenn ku ci nekk loo ci daan def nga def fukkam, Yàlla man loolu leen ko ba liggéey danga koy gën a man. Waaye ji leen xamal ni waa kër Alaaji Mbay loo nekk ca Ndaam ñoo ngi leen di wax bisu boobu, waa Daaru Fall di leen xam ne bis bi seen bisu bopp la. Turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké yi nga xam ne si këru Daaru Xudoos goo dem gu nekk Moustapha nga fa, nanu moo gën a mobilisé wu nag àndandoo ci bis boobu, xam ne bis bi de seen bisu bopp la, seen màggalu bopp la, ndax màggal la goog Cheikh Moustapha ko doon def ba ci Serigne Cheikh, ba ci Serigne Mbacke, waaye ba ci jaar ci bokk yëpp, ba ci Serigne Mbacke Madina. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla Yàlla fayal nu leen. Mbooloo mi xanaa nuy jàll rek, xam ni lu duuf ci nag wi lépp xajul ci cin li, ci lu neex du doy. Nu jël kaddu gi wala sunu bopp gannaaw bi Serigne waxe ba noppi rek, nu tàllal ko sunuy loxo mu defal nu ñaan, sottil nuy xéewal, Yàlla melal màggal gi nu gën a raw nam ko daan melal ci jàkk, waaye melal ko ci jàppandal, melal ko ci Yàlla nangu nu sunu liggéey bi jaay Muhammad barki Serigne Touba. Waaye bis bi samedi lay doon fa tabarakallah bu 3 heures jotee ca kër Mouhamed ga ca Palais.
على من بي قد جاء أنا منه